Partie bi nag damay bàyyi rek Mouhamed mu présenté ñan lañ fi nar a àndal, ndaxte comme niñ koy waxee, waxtaan wax naa leen ko, deuxième partie bu nar a neex la ñu nar a am tey, dañ nar a noos. Mouhamed, loo ci wax?
Mais noos bi sax day ànd jëri micro.
Noonu la, ci la bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ne tey damaa mbégte. Moo tax day jar bu ma nuyoo sax nuyoo arab. Damay nuyu ñu fi teew ñëpp, jiital ci sunu baay Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Góor maa ngi lay nuyu di la ziar daa xam ne Ousmane. Xalifa sama baay bi léemu. Karim bi Mustafa Seck ba tay.
Mais nun ay géwél lañ, bala noo toog dañuy léemu.
Waaw, bi yàgg sama waaju baax ji, borom cosmétique bi, maa ngi lay kontaanee dem ba yéen muy Ablaye Ndiaye, sama xarit, sama lépp, nga xamante ni moom mooy sama cummikaay.
Ndaxte dinaa ñëw, damay dem rek ci Momo Mouhamed Mbaye. Damay ñëw ci Momo Wade, moom tam mu am nu mu def ak internautes yi laata may ñëwaat. Mouhamed, jox la nga présenté ñi fi nekk. Alors Momo, lan la internautes yi wax?
Internautes yi daal ñi ngi kontaan ci GP et puis également kontaan ci ni nga xamee ni actuellement Sen TV nekkee na ko leader comme d'habitude rek. Xam nga Sen TV moom mooy la chaîne leader, mais ci ay sondage daf ko gën a dëggal, gën ko firnde. Donc moo tax seen contentement bu baax a baax ci la chaîne leader Sen TV, en plus ci groupe bi yëpp muy groupe des médias. Donc ñoom kontaan nañu ci première partie bi, rafetlu également waxtaan bi nga xamee ni amaloon nañ ko ak député Mame Diarra Fam. Donc ñoom ñi ngi bég bu baax a baax. Actuellement nag ñi ngi xaarandi parce que ñiñ fi dalal tey ci partie nabien bi, ñoom defe naa ni dañuy béggal askan bi yëpp, bàyyi ak doom la. Ah, moo tax nag xam naa ne bu ñu ñëwee bu ci kanamee tuuti dina gën a neex. Alima, mun nañ leen bégal de.
Mën nañ leen a bégal. Xam naa daal sànq fi nga tàmbalee, macha Allah.
250 yi.
250 000 yi nga tàmbalee maye, sama xel a ngi ci, xelu sénégalais yaa ngi ci, xelu internet yëpp nag mi ngi ci. Waaye comme da ngay séddale fii ba GP di jeex, ku ne mën na ci am incha Allah. Li nga wax léegi, guddi gi dina gën a neex ndax ñaar ñi ñu fi dalal, Mouhamed Alla Diop ak Cheikh Alla Diop. Nee naa Mouhamed léegi nag mayoo paa bi dara, mayu ko dara.
Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Xam naa nee na fii ci kanam ñu mayaat mayewaat 250, comme que tey loxo 50 la ñu woote. Donc fii ci kanam tuuti ñu mayewaat 250 000, may ko internautes yi, parce que ñoom dañuy suivre tous les soirs ci émission bi di GP, mooy meilleure émission jamono ji ci Sénégal gi yëpp, parce que mooy plateau bi boole information, divertissement ci partie nabien bi, waaye itamit partie xéwal bi comme ni ñu koy assuré tous les soirs. Donc noonu la ñu ko nar a defee fii ci kanam tuuti, joxewaat 250, d'autant que ñu mayaat internautes yi, ñoom ñu dugg ci mouvance su deuxième partie wu GP bi ne Aïcha.
C'est important. Alors kan nga nar a may nag? Man bëgg naa nga maye de avant ñuy dugg. Waaw, dama bëgg nga maye, waaw.
Loo bëgg ma defal la ko 25 25 wala 250, noo ko bëggee rek.
Xoolal, defal 250. Commencé par 250. Man damay bëgg ngay commencé yu mag yi.
Waaye xam nga nag ñoom dañu bëri macha Allah di ñu suivre suñu ay plateforme digitale, moo tax parfois foog nga koy xaaj pour que ku nekk mën cee.
Waaye boo bëggee nag ku am jasineer, am maraakis bu baax, 50,000 nga koy may.
Nga ni ma.
Mooy dëgg.
Mooy 250.
Bisimilah jàmm.
Kon bàyyil ma maye.
Mooy dëgg de.
50 mooy dëgg.
Kon bàyyil ma maye 250.
Ok.
Ayca, ñii ñi ngi xaarandi deuxième partie bi, muy partie nabien bi, mooy partie bi ñu jagleel borom guddi gi, muy Seydina Muhammad Suñu turandoo mooy waa ji.
sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, mooy ku sakkan. Donc mu mille kii mi ngi tudd Alpha Omar Ba nene.
Wala taalaan juumoo. Dafa mel ni taalaan la de, dafa mel ni da ngaa juum.
Taalaan xam nga moom bu bokkee day compliqué. Donc Alpha Omar Ba nene nee na moom mi ngi wootee mi ngi suivre GP depuis boori Podor ak yu ni mel. Donc mi ngi kontaan bu baax a baax ci plateau bi di GP. Numéro de téléphone am 76 260 31 ak li ci topp. Donc moom kontaan na ci ni Sen TV nekkee la chaîne leader, parce que ñoom nee nañu amuñu lu dul Sen TV. Sen TV moo leen di bégal, moo leen di wettal ci partie bu nekk nag. Donc moom mën nañu ko mayaat 250 000. Muy 500 000 ci guddi gi.
Ah.
Xanaa bégg nga.
Kontaan naa.
Kontaan nga.
Waaw.
Fii ba guddi gi di jeex bëgg nañu egg 1 million, parce que nag loxo 250 la ñu woote tey. Donc woy leen di ñu suivre ci sunu ay plateforme digitale, moo xam page Facebook bi Sen TV l'officiel wala ci chaîne YouTube bi muy D-Média. Donc woy leen di ñu suivre, di commenter, et puis bu ngeen commenter, partager leen, bàyyiwaale seen ay numéro de téléphone pour que guddi gi lu muy gën di dem ñuy gën a am mbégte wu di leen jox ci xéwal gi. Bu ñuy mayee nag ñun mbégte la ci ñun, parce que yéen askan wi yéen a ko moom. Ni ñu mel tey, ni ñu doonee leader tey, c'est grâce à vous askan wi. Donc kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Lu ñu mën ci yéen nag dinañ ko def pour que seen korité gën a neex.
Ndeysaan.
Nene.
Alima, kontaan nga de ah?
Moom kay 205 loxo 250 jar na ñëpp di ree.
Moom kay ñëpp a kontaan.
Jar na jar na ñëpp di ree, macha Allah.
Ma delluwaat Ma delluwaat ci Mouhamed sangu-sang yi.
Loolu moom boo ko dee yow lay faral. Da ngay xaar tuuti parce que ni mu koy waxee dafa neex. Mouhamed sangu-sang yi. Xam nga ñëpp ay sang lañu, 313 yi. Yàlla tànn di tànn di tànn ba génne ulu azmi 5 yi, 5 yi nabi Yàlla ni ko yaay sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek moo ci am garaat boobu. Adama ba ca Isa alayhi salaatu wa salaam ngay wax, waaye boo nee yonent bi rek moomoo sunu tërandoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na maa ngi lay nuyu ñu ñi toogee jotaay bi yëpp, jël si rek sunu bàyyi Cheikh Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Mu ngi na la toog.
Wallaay Mohamed.
Jotaay bi chaque jour damay wax ne amul hasard.
Jërëjëf.
Aïssa soxna yonent bi moo toog, Xalima mi nàmpal yonent bi, yonent bi Alaaji Malick mu wane yonent bi, soxna Fatima doomu yonent bi, Mouhamed soxna Fatima doomu yonent bi, Mouhamed. Looloo toog ci plateau bi.
Ah, lii for na.
Tey nag dama dalal ñoo xam ni Sénégal gépp ngi ma koy laaj ci ngoon ba tey. Xam nga kan laa dalal tey? Kenn laa dalal ku laaf kenn. Mooy bàyyi laa dalal. Arab dafa waxoon ni fa kam min abdin sharaza sarafin bi ibnin kama xada ala Ibnu Abdullahi bi adnaan. Nee na yonent bi bu nu xamee askanu baayam njol Màkkaa ko liggéey.
Dëgg la.
Waaye maa ngi dalal Cheikh Alla Diop, ñëpp xam ko.
Ndeysaan.
Sénégal laa ko tuddee ndax tarixa yëpp a gis seen bopp ci moom. Baay bu nekk da ngay ñaan Yàlla am alxaqnaa bihim zuriyatihim, mooy doomam ji di Mouhamed Alla nga xam ni baayam la dàkkantaloo. Ah, maa boole bàyyi ak doom ci benn plateau. Bàyyi gën a xew doom 100 000 yoon, ba tey bàyyi gën a xew doom. Ah, bàyyi ba tey ba fii may wax ak yow.
Loolu nga yaakaar.
Ba fii may wax ak yow.
Ah.
Ah.
Sama turandoo bi.
Ba nànk rek.
Bakk nga njaag de.
D'accord ñu.
Waruñu de.
Ah.
Waaw. Sa bàyyi la gën a xew.
Cheikh Alla mi sunu baay bi xewoon na.
Wuy ma nene léegi nag xam nga problème bi fu mu ne, bàyyi la, bàyyi la très bien, bàyyi la, bàyyi la. Xale bee ko waxoon bàyyam ni bàyyi yëkkati li yëkkati naa, bàyyi bi ni ko doom foofu nga yëkkati muy gaaw a jóg yëpp yaa yëkkati, maa yëkkati foofu, maa yëkkati fii. Mais tey daal li ma def grand plateau mooy dama bëgg ñu xam ni ba tey yaa xew.
Dëgg la.
Tey daal dama bëgg nee na dama bëgg a dëgmal ci moom direct wala.
Waaw, loolu ngay def sax.
Plateau bi daal laa bëgg mu yëngu, bàyyi la ah go wuy ma, bàyyi la wan ma ni ma yaa xew.
Du yomb.
Aca bàyyi la, Bismillah, ñu dawal.
yomb de. Loolu moom narul
Bàyyi la, loo wax?
Dafa dal. Asalaamaaleykum, xam naa daal.
Na dem rek.
Waa ati ko na dem rek.
Ayca.
Ni ngeen dem ba maare. Di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa ñu dugg lislaam. Yonent ko masa songu xeex.
Yéen noonu di ngeen daw ba maare. Di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yonent bu ko masa songu xeex.
Abdalaay baay maa nga dëkk dëkk ma ca saam. Amina yaayam ma nga dëkk bu naan ab waa kenn mënu koo ñaawal.
Lay dëgg.
Sa turandoo Alimatu Saadiya, Alimatu ooy turam ma nga dëkk dëkk bu naan Saadiya. Ba muy ànd ak ña war a nàmpal ci Seydina Muhammad. Xanaa xamoon ni yonent moom bis boobee jigéen ñi ko mas a jox weenam bañ na. Ba mu des Alimatu ay weenam ye bii dafa amoon laago. Laago ba dara warul ko woon ndax kenn waru cee namp ku dul Seydina Muhammad. Keroog ba sa turandoo yëkkatee weenam ba joxoñ ko Seydina Muhammad, laago ba daa wér ca saasa, kenn gisul dëgget ba meew maa ngay jëkkanteeg làmmiñu Seydina Muhammad. Sa turandoo di ngeen dem ba maare. Di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa ñu dugg lislaam. Yónnee ku ko masa songu xeex.
Abubakar xaritam, mooy goroom, mooy rakkam, mooy saabaam. Jur na doom tuddee Yonent, mu faatu, mu juraat beneen doom tuddee ko Seydina Muhammad. Jël na doomam ju jigéen, sa turandoo muy soxna Aysa, may ko Seydina Muhammad. Kii mooy xaritam, mooy rakkam, mooy goroom. Mu mel ni sëñ Bamba da koo yëg, yëkkati xale maam ca sa daaja ni Abubakarin sadiqin xusuusu xiwal wafa rafiya nabi al mustafa xaara an ba wooy mbay di ngeen dem ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugul islaam, yonent ku ko masa sangu xeex.
Nabi
Bilaay wasamsu nuurun wal barakatu
وسوس ونورا والبرية
ala laylatan. Salaatu wa ala alayhi. Ah. Mooy Yaasin.
Seydina Muhammad jom ja daaleero ndax leer gën a ca moom baawaan ba ak sax ñun turandoo yi.
Suñu turandoo salaatu alayhi xalxe
Seydina Muhammad asrafal xalqi Muhammad baay yow sa turandoo moomoo yow sa turandoo moom mooy Mustafa Zaka Abdalaay ibn Abdalaay xayru xalqulaay Mustafa ay Muxtaar.
Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad boppam ba mat bëtam yërëy bu la xoolee leer ya xuy nabi joom ni naaj buy door a xëy yonent bi tànkam ya taa du seen ndajoor da ngeen daw ba maare
Boo ko xoolee leer ya ni xuy bi door a xëy taaru bay nes nesi ba maare
di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam yeneen ku ko masa songo xeex.
yeneen déglu leen ñu waxtaane Seydina Muhammad.
Waay
Ay Mamadu sa turandoo ànd na xaritam booba Ababakar Sadiqin, fanaan ciw doj, fanaan ciw xuntul ne mu koy daj. Tabata ko ci biiri sarwaan Mamadu sànni nan ko tooke teewu ko doy waar. Sidna Muhammad sa turandoo boo ko ne jàkk kanamam nga daa wërngal, bët ya weex mel ni dañ koo tusngal, bakkan ba ne suleet, nopp ya ni te ma taxaw, gémmiñ ga yaatu, siñ ma ñuul kuk ndax ñamal Yàlla la yor. Bi wax ak jaam ñi leer ngay génn ca gémmiñ ga mooy sunu teraanga. Iza takallama xarajat nuuran min bayni saraya lutlutiya.
lama xarajat nuuran min bayni sanaayin lutlutiya
Sa turandoo Sidna Muhammad ñetti ndambay baat la am, ba sa ca bopp baag ba ca mbagg ma bokkut ba ca digg ba. Sidna Muhammad digg li dafa sew ruuj mel ni négal tama, dënn ba yaatu, boo ko seenee muy dem mbaa muy dox di ñëw mbaa mu toogandoog mbooloo, boppam ba ngay seen looloo wara ñu naan ko njool Makka. Sa turandoo, sa sëriñ, sa xarit Seydi Hadji Malick nee na wa innahu isharada Allahu nasatana abana min nuuri nuuri la laala diggante ba maare dingeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugul islaam, yonent ku ko masa songu xeex.
arada Allahu nasatana abana min nuurihi nuura nabiyil alami. Nabi kaana wujudu fi wujud walam yakun lana ruku an wa sujud kenn nabi.
Kenn sa
Sidna Muhammad bu dul woon ak moom du nuru ko bay sujud, bu dul woon ak moom Musa kalaamu laay du wax wax wóor na saaba ya.
ah du wax mu wax
Seydina Muhammad mi may way moom la góor ga way nan ko alhamdulillahi lazi anaara al wujud bi talaati xayri bariya.
bikal katiixi.
Seydina Muhammad alayhi salatu wa salaam xamaril hidayati wa koko bil inayati rabbaniya misbah Zawil maratibil fee kenn du nabi Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Moom rek a juddu set. Taxul deret, taxul mere nabi. Xetam neex, ah, jëmmam rafet, bëtam ya tusngal moo ko Seydina Muhammad Na Yàlla sàkke aw dënnam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sama turandoo yaatal ko sol ca ay xikam. Mbagam ya sekk xaatimam jooja waay. Ku xool xaatim ba texe far Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad.
Sama turandoo ñuulul weexul ba mel ni meew. Waay waay waay, mooy kilifay géew bu mu teew. Waaw waaw. Su masaana muuñ, gémmiñ ga day melax, rasul xonkul ba mel ni xawar. Seydina Muhammad Reewam du neex jay fekk si kanam gu leer gelis na see jooja waay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaju ko seen daw jébbalu see ay su ñaanul mbaa mu soxor. Bay àlla jóg kaay ñu jaar ni balay jant beeso. Ñoo ñu gàddaay wuti Yonent bee.
Yonent bi am naa ca ndam ngir yaay sama ndam ci yonent bi.
Loolu dëgg la bay àlla.
Dara san wa wadalal muxaddamay jeere min al najmi axdaay bal min al xaysi akram jalilun jalilun fil xulubi muasama kenn sidna Muhammad. Digal giir ga nee na ay doomam ga nee na saadal wara wa saadal xalqi saxna sax saada bi nee na jihaadna wa jihaadul akbar silaahuna hilaalatan tukarrar kalimat ma xaala xaaxatul shaq lakin ma fashabiha kullu taqiya wa hiya la ilaha illa Allah. Man xaala man xaala fa xaaloo kafaaru. Déglu leen
gaañi, déglu leen.
Déglu leen ñu waxtaane Yonent bi.
Ay bàyyi Allah, ba ma dégloo tey ma wax la kan mooy sa waaja Seydina Muhammad.
Asrafal xalqi.
Xanaa xamoo ni Seydina Muhammad bi mu juddoo la Makka leer na bi. Doj yay leer ni ay weer Seydina Muhammad. Sama turandoo bi mu juddoo la safara faris bépp fay. Seytaane yëpp toog di say. Iblis naan ki juddu tey ji moo ma xatal Rasulullahi dina ma lor. Seydina Muhammad. Saadul abi saadu man taqallaqa wa xubbu bi say taqaqaqa. Sama sëriñ Seex na Seex Saad bis ni ki tey ji la génnoon àdduna. Le 22e jour du mois de Ramadan la Seex na wuju boroomam naan yaa nasu anal xabral xulafaaw fa qul laa ilaaha illallaah la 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 tataxi an bi ma siwaa fa qul laa ilaaha illallaah tazakiri bi waqtati iya wo fa qul laa ilaaha illallaah. Wuji boroomam ne may doomi Cheikhina Cheikh Mohamed Fadal maanaa la fadlan min fadlina wala fudalaay géer min maxti dinaay rana bal inna na fudala ki seexal Seex dee calaw maa njaate Faati Mbay ak maa njaate ñu mbég mbéri daaw ngo ne xay noote Seex dee calaw maa mi Seex Maxtaar borom Yàlla nee na waskur binal karimi dee calaw wala zi bil akmi naalal ulaw saatun la woo xamala ko sudaanu maana lay maana la woo sudaanu Seex Saad Bu nee na man roog sama maam, sama maamay man may sama maam mbëggeel gi ma bëgg sama maam raw na mbëggeelu Layla. Seex Saad Bu nee na abqa ila nafsin min layla wadarat waay wala tuqaari jundum wala daadu wa kayfa laaw wa huwa alxayri xalqi xaatibatan taaw rabbul wara ma lam yanal ahad min almaarifi min noori Min kurbi alaya noor yuxfa bihi kamadu ma jarni balay jant beeso man ma gàddaay wuti Yonent be.
Gàddaay wuti Yonent be ma ñaate Fatima yam na mbere ma doone borom xëy loote janjaari mor sa njaay.
Waay Seex da Calaw.
Suli na neew ya Ndar dekol na bay la njaay ca ngumba wax loonu Omar Fall fo lompul janjaari barsa yaa suli neew ya Ndar baayu xadek naar.
Bayu xadek naar.
Gi may way yéen ñëpp ñun ànd na dellu sabal Yàlla sunu borom. Xul wala woo Yàlla yaay rabbe yaa rabbe Yàlla yaay Allah. Ndeysaan loxo ca kaw rek na màggal Yàlla buur bi.
Ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Moo ñu tànn Seydina Muhammad wu Yàlla Yàlla yaay rabbe yaa rabbe
Yàlla yaay Allah. Kul wala Yàlla yaay Allah.
Dëgg la. Yaa rabbe
Ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Xul wa Allah xul wa Allah xul wa Allah.
La ilaha illallah.
Xanaa xamuloo ne Yàlla mooy borom xul wa Allah.
Wala Yàlla yaay Allah.
Ndeysaan. Yàlla.
Ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Moo tax Seydina Muhammad tànnee fi 124 000 prophètes. Yàlla ji Seydina Muhammad mooy njiital njiit yi, moo gën ñi fi ne, gën ñëwoo fi nekkoon, gën ñi bëgg a ñëw, kenn du moom. Seydina Muhammad mi may way Yàlla ko def ab xaar.
Alqaquma wala Yàlla yaay Rabbi ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Soo ma bëggee xam jarul ngay sori, sama carte d'identité laa lay xamal. Nee na mooy baatu xul wallaahu ahad, mu ni xul waxal Allah ko Yàlla ahadun kenn la, lam yalid jurul kenn, wala mu yulad kenn juru ko, wala mu yàqul bokk kenn ku fa al moom doom ahadun mooy benn buur bee ñi way kii mooy
La ilaha illallah woo Yàlla yaay Allah wala woo Yàlla yaay Rabbi ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Ay waay Alaaji Maalik ko soxla ba nee na Sidna Muhammad soo ko xool ci nit ñi doo ko ci gis. Lu waral loolu? Alaaji Maalik nee na Sidna Muhammad li ngay màgg ci at mi loolu lay màgg par weer, li ngay màgg par weer moom lay màgg par semaine, li ngay màgg par semaine loolu lay màgg par bés, li ngay màgg par bés loolu lay màgg par waxtu, li ngay màgg par waxtu mu koy màgg par minute, li ngay màgg par minute lay màgg par seconde, li ngay màgg par seconde lay màgg par tiercé kii mooy
La ilaha illallah yee Yàlla yaay Allah wala Yàlla yaay Rabbi ya Rabbi Yàlla yaay Allah. La ilaha illallah wala Yàlla yaay Rabbi ya Rabbi Yàlla yaay Allah. La ilaha illallah borom xul wala wala Yàlla yaay Rabbi ya Rabbi Yàlla yaay Allah.
Man de Sëriñ Bamba dafa ñu ko ki ngay sàkk muy gën ji mbindeef, man Xaadim danaa la ko wayal, maay min aanu yeneen bee. Sëriñ Bambaay wax nee na moo ma gënal samay doom, gënal ma taalibe yi, gënal ma dëkk bi ma sanc di Tuuba. Sëriñ Bamba nee na mahabati Ahli awlaadi fi dala abdan xadiman la wa li sanada atqaakum atqaakum.
Ya Rabbi Yàlla ya Yàlla qul wala Yàlla ya Rabbi ya Rabbi Yàlla ya Allah.
Atqaakum atqaakum atqaakum.
La ilaha illallah.
May buur Yàlla mooy borom xul wa Allah.
La Yàlla ya Rabbi ya Rabbi Yàlla ya Allah.
Sëriñ Bamba noo mën a def koy taawam ba Seex Moodu Mustafa, Moodu Mustafa Mbàkke, kooku mooy maami sëñ Mbàkke soxna loo borom tey fa bay laa seex magi daan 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 xariloo tey yaa fa daan ngir ngeen moom moom laay woolo mooy borom xul wa Allah. Buur Yàlla yaay borom xul wa Allah. Ndeysaan.
Léegi nag gis ngeen nee ne mu ngi noonu, sama groupe mooy doog a jàll. Waxoon naa leen bu leen ci fi tasu, bu leen ci jaayu. Moom déggoo ma ne leen bu leen ci xuloo. Léegi nag comme seen waayee jël yéen, man sama waaye daaneel.
Kan Mouhamed?
Ah.
Kan mooy jël léegi?
Waaw, fi mu toll nii nag la ma wax sànq Alima. Yonent bi dafa waxoon ni maa naxala waalidun waladahu xayrun min adabin xasan. Nee na bu nit ñi di xëccoo miraasu bàyyi ci alal ju mu fi bàyyi, fexeel ba yow na nga xëccoo melokaan wu baax wu mu fi bàyyi ak yar bu mu fi bàyyi. Tey li ëpp solo mooy kenn ku nekk biñ koy tudd bésu ngénteem leewu ko, mag ña fa newoon te xam ni bàyyam ci lii lay yëngu, dañ ñu ko yàlla na jël relève bi ci yow. Boo déggee olof di wax doom tur tuddul doom mooy du moom, ndax lan? Nduru baayam ci wax, nduru baayam ci dox, nduru baayam ci jëf. Mu àddu ñu ne ndax du moom mooy indi baatu doom. Léegi nag tey bàyyi laa indi ak du moom muy moom, mu war a jël léegi relève bu baayam, baayam bég ci lool, nekk léppam nag di ko gunge saa su nekk, di wax ak moom saa su ne. Ma yëg ni ñoom ñaar am nañu communication bu rafet. Léegi nag nabi, xam loo bëgg? Way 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 wi nga xam ne daal
Delloo nga ñu xayma Cheikh Sidaati Aïdara.
Waaw.
Ca Pikine tali bu mag, kër sama yaay Cheikh Yacine Doucouré, nii la Cheikh Alla Diop daan bégale gaañ fa daan nekk.
Alima, Mohamed, nee naa la fi mu toll nii koor gi ay temps additionnel laa toll, dama bëgg daal gars yi di tàqamtiku ba déwén. Fi mu toll nii temme Ku ñëwati rek ngeen ni tey moo dàq démb.
Ayca.
Mais may naa ko biyaat sama borom cosmétique bi Mohamed. Way wu bees bi ah.
Xam naa laata muy ñëw ubbi Mohamed, parce que ñëpp a ngi koy xaar, ñoom moomoo ñu ngi nii toog, ñëpp a ngi koy xaar, mais dañuy accueillir rek ñii di gis aar, parce que ñoom ñoo ñu fi indil cadeau bi.
Macha Allah.
Mohamed, yëkkati ko ñu gis ko. Ñoom Kër Massar la ñu nekk, mu di Baye Daaru ak Aliou. Donc mu ngi nii, ñoom ñoo ñu indil cadeau bi, may ñu ko, may ko waa Grand Plateau. Soo xoolee ni Grand Plateau moo ci nekk, soo ko tourné gis Sen TV. Mu nekk loo xamante ne ñu koy rafetlu bu baax a baax, di leen jaajëfal ñoom itamit Baye Daaru ak Aliou. Ñoom gis aar Kër Massar lañ nekk. Voilà, donc bàyyi leen très rapidement ngeen présenter seen art, c'est important.
Salaamaaleykum Sen TV. Salaamaaleykum Sénégal yëpp. Waa ñu ngi nuyu waa Grand Plateau, di leen wax ne seen émission, c'est une émission très connectée, suivie partout au Sénégal. Donc du coup, en tant que jeune di yëngu ci art bi, voilà, apprécier émission bi trop, ñu ne baa ñu defar fii benn art bu rafet pour plateau bi. Voilà quoi, moo tax ñu def lii quoi, lu rafet lii trop. Tëjee ko waa Sen TV yëpp. Mooy loolu waa Grand Plateau. Waaw, li gis art la nag. Kër Massar la nekk, fa la basé waa trop trop, waaw. Voilà.
Seen numéro de téléphone.
Mooy loolu, suñu numéro téléphone 77 la. 512 25 55. Wala 77.
Oui.
679 81 34.
Très bien.
Voilà, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal en tout cas.
Ok, merci, ñu leen gën a kontaan trop, voilà.
Am na solo, gis aar ñoom ñoo ñu ko baaxee, ñu ngi leen di jaajëfal Baye Darou ak Aliou. Merci en tout cas ci cadeau bi, gis nañ ko.
Voilà, kontaan nañ trop quoi.
Te nga bàyyi ñu branché ko fii rek, teg ko ci digg bi mu nekk genre point rond. Très bien, alors merci à vous. en tout cas.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Donc di continuer rek, Mouhamed, yaa ngi doon wax léegi lu am solo.
Léegi nag nen ne lépp loo gis ci àdduna, dama daan wax naan ndeysaan bi nga gën a nekk ndaw da ngay seetaan film indo bay toxoñ foog ñu mu ngi waaj a jeex. Ñu dugal benn kàddu bu ñuy wax intervalle.
Xam nga intervalle lu yàgg laa lay wax. Xamoon nga intervalle? Ah, ñii xamuñu intervalle. Da nga daan seetaan bay nelaw, nga foog ni film indo bi jeex na, ñu bindal la intervalle, mooy mu ngi doog a xaaj.
Mooy dëgg.
Nga war a dem sëlmu ji ñëwaat toog jël temps. Léegi nag intervalle lañ toll. Bu ko defee Mouhamed, sa turandoo am na way woo xamante ni tey damay wax ne ñëpp a ngi ci gis seen bopp. Foo tourné ci Facebook bi, foo tourné ci YouTube bi, foo tourné way woowu laa bëgg rek bëreet rek nga daal di dox ak moom fii, dañuy doog a commencé.
Way de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo waaw waaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Ehe yonent be, ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillah ma tàmbaleeti di way giru gir ñee Seydina Muhammad. Li tax ma lay way du bal bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Ehe yeneen be, ku la bëgg raw taxe, ku la bañ jóg na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad. Sama turandoo Mustafa mooy giiru gér ñee Seydina Muhammad. Mustafa moo gën a taaro lépp luy taaro. Moo waral soxna Aïcha bi ko biso bëreere ba nabi niite dafa feeñ. Mu naan ko wa asmalu min kalam taraqat wayni wa akmalu min kalam talibi nisaay xuliqta mubarra'an min kulli hayfin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Seydina Muhammad man taaram wor na ma, wor na ma, raw na tar bu nit di yore géere. Ku sopp Seydina Muhammad jógal taxaw ma xam ni yaa bëgg yoon. Gën gi mbindeef ëlëm na ma, giñ naa ni taaram wóor na ma, man na bi taaram wóor na ma, moom raw na taar bu nit di yor. Seydina Muhammad bi mu juddoo moom moo ngi set. Yonent bi taqul dere, taqul meret, xetam neex Mustafa jëmmam rafet, bëtam ya tusngal moo ko wër. Seydina Muhammad nabi mi may way, ñuulul weexul ba mel ni meew. Ah, mooy kilifay keew bu mu teewoo suy muñ gémmiñ ga demee la rasul xonkul ba mel ni xewar. Ay moomoo sa turandoo googe bu mu juddoo la Makka leerey dajey leer ne ay bidéew bidéew. Seydina Muhammad nabi mi may way, Mustafa mooy abal xaasim. Moo tax ma ni ko li tax ma lay way du baat bu neex kay. Mustafa yow mi sa cofeel gi ma am ci yow mooy li ma sonal. Kooku mooy yoneen be. Aslantu naasi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg Seydina Muhammad li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad daanaka woowe Mustafa ñi na mooy Taaha, ñi na mooy Yaasin xayrul baraya hadil umami Seydina Muhammad. Kooku mooy yonent be. Aslantu naasi yow rek Jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg Seydina Muhammad li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.
Lool nee na boo ko ci mënee dolli beneen njaago bale taxaw.
Michel.
Waaw.
Man maa ne Moustapha aslamtu nafsi, yow yaa ma ko jaral, yaa tax ba gën, yow yaay ki gën ci yonent yi. Ma ni ko aslamtu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg na bi sa loxo ca kaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Seydina Muhammad Seex na nee na ko huwa rasulil wara wa huwa xiyaaratul bara. Seydina Muhammad min as-samaa ila sara wa ma siwa zakal adad. Seydina Muhammad wa nabiyul anbiya wa huwa sinaadul awliya. Nabi sama turando huwa sixaaxul asxiya wa nafikul.